Mais tey ñu fekk la nga ñëw diwaanu Louga ànd ak Faramareen bi dugg leen ngay ànd ak moom, mais tey ñëw nga nag Louga ci Doyen Events bi nga xam ne mu nekk Baye Zal ak Fallou tëggal Wally Ballago Seck.
Barke Rasulaay, alhamdulilah rabbil alamin, ba ñu yegsee ci jàmm ak salaam, ñu ngi santaat Yàlla. Yoon wi sori na, métti na, damaa këdd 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 këdd, mais nag Wally jar na ko, Baye Zal jar na ko, Ndaama Torino jar na ko. Ñuy ay ndaanaan ñoom ñett ñëpp. Wax dëgg Yàlla, sama diggante ak Wally amatul luñ ciy laam-laamee. Kon nag santaat Yàlla bu baax laay def. Wally nag di doon nit koo xam ne mën naa dem ba kili koroma fekk ko fa, ndax moom la.
Moo ko ci quoi.
Wallaahi wallaahi. Ba kenn du moom ci mim réew.
Sa relation yéen ñaar dafa mel ni lu sincère la quoi.
Waxuma la sincère, waaye xam nga ne Mbaye sincère Thiès la dëkk. Kon waxuma la ak sincère, mais la nekk ci biir. Mu doon koo xam ne dafa neex a faral. Wax naa ko ni ko Wally, yow yaay 100. Ndax équipe bu mag bi nekk Thiès ba la du R100.
R100.
Lii niroog mburu te dàq mburu du croissant. Kalandoo yee saam 200. Ki nga bokkal deret, vous êtes le même 100. 500 boo jëlee 100 lu des du 400. Kon Wally mooy 100.
Mais nan la nga gisee trois teasers yi nga xam ne def na ko, vidéo yi nga xam ne annoncé na ko muy waaj a ñëw?
Waxoon naa leen ko, nee naa du nit. Nee naa ko Wally boo doon mbër bi lay mën a yaa mën ci làmb ji. Du nit bokku ci. Ndax am na yoo xam ne mayu Yàlla la, da nga koy nangu am jàmm, nga bañ ko da ngay sonn. Te Wally lii mu am ni ak su néew, suñu borom moo ko dimbali defal ko. Ndax dañ ni woon joueur la, dañ ni woon joueur la. Joueur boobu tey moo téye bal bi ne kenn du fi jouer. Mu dem ba Europe pour football yi, ñu jox ko ay bal jàmbur, muy raté penalty yéeg di la jibal yi. Yàlla ni ko léegi nag dellu Sénégal, tu seras un chanteur, prends le micro. Wally nekk mu ko tien, mu téye, mun ko acci chante. Kooku di way.
Macha Allah. Mais nan nga gisee Karkarato Sidi Diop bi aussi?
Karkarato.
Ouais.
Non, déglu guma ko nag. Déglu guma ko. Man xam nga man moom li ci ëpp rek sama bopp laay déglu.
Yaa ngi làqatu woon Amérique, am nga looy waaj.
Waaw, am na lu may waaj, am na lu jot a ñëw, am na leneen luy ñëw ci ginnaaw loolu.
Mais lu tax nga déglu Wally te déglu woo Karkarato bi aussi?
Non, xam nga c'est-à-dire lu ma déggul ma mënu ma ci wax. Parce que dégguma ko.
Ok.
Dégguma
Mais nan nga gisee musique bi ces temps-ci?
Waaw, fi mu ne musique bi mi ngi neex.
Mi ngi neex.
Mi ngi nice. Parce que ni ko Wally waxee barki démb, ne j'aime bien ce gosse. Booy bi mi ngi liggéey.
Booy bi
xam nga tax ma ne mi ngi liggéey? Mooy maanaam mi ngi def loo xam mi ngi koy moy tur, mi ngi koy yóbbu ca kaw. Tey su ma amoon tey ci wàllu kebetoog daas yi, ku fatte comme nii Siri def laay def.
Comme gosse bi quoi.
Dama lay topp ma ne di am tur comme yow rek. Fu ñu la tuddee tudd ma la nga amu la laay def. Gisoo léeg-léeg da ngay jékki-jékki sax gis ay temps wax booy. Nit ñi di lang ci yére yi ngay daw, am ku lang ci yére daw.
Léegi kan mooy lang léegi?
Ah, kii lang day xaw ma ko nag.
Mais
Man daal langu, man daal langu ma. Man daal langu ma, waaye su ma gisoon ci ku ma lang ku am coow ni damay lang di am coow, du ma wàññi dara.
Jeex na, kon ñu joxante rendez-vous ci kaw.
Waaw, ci kaw léegi.
Xam naa ne yow moom du yomb.